Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog: juróom benn doomu aadama ñu daal di ñàkk seen bakkan foofee ne ci diwaanu Kédougou, foofee ñu naan xar xëy naa ci ab bërëb bu nga xamante ne daal dañ fa doon amal exploitation minière. Ñoom juróom benn yëpp nag doon itam nag liggéey ci benn entreprise bu nga xamante ne daal ci wàllu woowee ne lañ doon yëngu. Ba tey rek ñuy wax ak yéen daal, juróom benn nit ñàkk nañ seen bakkan, ñuy wéy di wër ba xam amul sax ñeneen ñu nga xamante ne nag dañoo des ci mabbu suuf boobee ne mënagu ñoo xam dëgg-dëgg nag lan moo andi accident bi nag. Ba mu amee sax, gendarmerie nag ñoo amal la nga xamante ni moo di ab constat ngir xool dëgg-dëgg daal lan moo daal di sabab jiyee boobee ne. Itam sax ña nga xamante ni nag ñoo di élément sa boobu itam def ci liggéey bu am solo ngir mën a xool baax a baax ba xam amul ñi nga xamante ni nag ñoo ngi des ci tang mabbu suuf soosee ne. Loolu itam nag daal di nag andiwaat nag itam nag ay jàngat ca la nga xamante ni moo di yenn risques yu ñuy xool yenn saa yi ci nag bërëb yooyee nga xamante ni nag nit ñi fa liggéey saa amuñu benn yoon yenn saa yi ay sécurité yu mat sëkk ngir mën a amal la nga xamante ni moom moo di liggéey exploitation minière boobee ne. Mbokk yi, ca diwaanu Daara Jolof lañ jëm nag wax ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni démb ci àll ba gi la fa xew daal, ñeel nag benn élève bu nga xamante ni mu ngi toll ci 16 at nag, doon def classe troisième nag foofee ne ca collège d'enseignement Daara bu commune. Moom daal ay samba boy yu nga xamante ni nag 4x4 lañ yoroon, ñoo daal di enlevé, dugal ko ci biir oto bi nag, daal di ko neutraliser, bëggoon koo yóbbu nag bërëb bu kenn xamul. Waaye daal moom xale gi nag itam nag jàppante ñoom, yuuxu ba sax askan wi itam nag daal di nag yëg la nga xamante ni nag moom moo di situation bi nag. Tax sax daal moom dañ koo daal di nag mujjee wàccee daw, ñoom ñu nekkoon ci oto bi. Mu nekk daal nag ab seen bu garaaw bu nga xamante ni nag démb daal di xew foofee nekk diwaan Daara Jolof. Lool nag andi jamono bi ab tiis ak njàkkare ci askan wa nga xamante ni nag ñoo nekk ca diwaanu Daara itam nag, rawatina sax foofee nekk ca diwaanu Linguère nag, ñeel daal ay insécurité yu bëree bëri yu nga xamante ni nag dañ ko faa nemmeeku nag ci ay nit yu nga xamante ni yenn saa yi kenn xamu leen, di nag di fa enlever ay nit. Loolu itam nag saa mbokk yi daal di doole itam nag ci benn xale bu góor bu nga xamante ni saa neen moom itam daal mi ngi wekki turu Daam Sin nag, di ab xale bu góor bu nga xamante ni mu ngi toll ci 18 at. Lu yàggul dara daal la ay nit ñëwoon ci moom nag di ko proposé liggéey nag. Noonu saa demee nag, waaye boobu lañ ko noppee dégg, ndax saa neen daal kenn mënu koo jot fenn. Ci itam nag ay xibaar yu nga xamante ni jot nañ ko sax yenn ci ay mbokkam, li ñu xam ne rek mooy itam daal nag jot nañ leen woo ngir laaj leen 700 000 francs CFA ngir nag ñu mën koo libéré. Waaye ba tey daal nag amuñu benn piste bu nga xamante ni nag tey jii dañu koy dem mën a gis daal ka nga xamante ni moom moo di seen doom jógee ne. Mbokk yi, doyen des juges bu tribunal bu grande instance bu Ndakaaru Njaay nag démb daal daal dinay ordonné nag ngir ñu may liberté provisoire kii di Soye Diagne nag, ñu jàppoon ko bisub 16 ci weeru octobre atum 2025. Boobu sax lañ ko placé woon su mandat dépôt nag. Bokk na daal ci la nga xamante nag ñu ngi ko doon toppee itam daal moo di mbirum diffusion de fausses nouvelles et discours contraires aux bonnes mœurs. Moom itam daal naa neen daal ay weer a ngi nii mi ngi woon ca kaso nag itam daal, waaye daal xanaa rek parquet bi daal di opposé wu ci dogal boobu nag. Waaye itam nag li ko mooy daal fii ak 6 fan mën na itam nag delluwaat ci ay mbokkam, gannaaw daal itam nag ay fan yu nga xamante ni wala ay weer yu ko caabi daal di féetee ginnaaw. Mbokk yi, keneen itam nag ko nga xamante ni daal wala ñeneen ñu nga xamante ni caabi daf leen féetee ginnaaw te ñu déglu woon démb nag, moom moo di kii di Farba Ngom ak itam sax ka nga xamante ni nag moom moo di Tahirou Sarr. Ñoom ñaar itam nag démb daal ñu ngi woon ca bërëb bu pôle judiciaire financier itam nag. Ñoom ñaar daal ci fàttali ñoo ngi leen doon itam nag toppee daal itam nag mbirum détournement deniers publics. Waaye daal bu ñu sukkandiku nag ca la nga xamante ni moom moo di xibaar yu avocat wu Farba Ngom daal joxe ak Tahirou Sarr daal, neen daal seeni ay client daal itam nag neen daal nag ñoom jamono bii daal lépp lu nga xamante ni nag dañ leen koo jiinoon itam nag loolu daal jot nañ koy ne nag daal di setal ca kanamu ka nga xamante ni moo di attekat bi. Loolu itam nag moo daal pôle d'avocat yi nag ñoom bu ñu matu sax daañu itam nag déposé nag ab demande de liberté provisoire nag ngir ñu mën koo bàyyi moom mii di Farba Ngom ak ki nga xamante ni sax moom moo di Tahirou Sarr mi nga xamante ni daal daanaka ay weer a ngi nii caabi daf leen féetewoon ginnaaw nag. Bokk na ca la nga xamante ni daal nag nag toppoon nañ ko seen doon nag moom daal mbirum détournement de deniers publics. Mbokk yi, ñu doon wax itam daal nag ca la nga xamante ni am na démb ci diwaanu Kees kaay daal gën nga gàtt daal 95 ci ay tonnes ci produit yu nga xamante ni daal nag ay produits yu impropre la. Waaye tamit nag itam nag mbirum drogue bu nga xamante ni nag démb daal suñ takk dëri nag daal nañ koy nag lakk foofee ne ca forêt classée bu Thiès, ci njiital nag nga xamante ni nag moom moo di procureur de la République itam daal moom daal xam ne leen saa daal itam jamono bi daal li ñuy jàpp ci ay produits ak itam nag la nga xamante ni moo di drogue daal bëri na lool ci diwaanu Thiès. Waaye tamit ña nga xamante ni ñoo tax dëri nag ñoo ngi def liggéey bu am solo nag ngir mën a aar kaaraange askan wi. Lu ci mënte no daal nag démb nag neen daal 95 ci ay tonnes yu nga xamante ni lépp drogue la ak itam nag produit yu périmé, loolu lépp daal nañ koy itam nag taal foofee ne ci itam nag forêt classée bu Thiès nag ci teewaayu yenn ci ay kilifa yu nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk dëkk bi. Mbokk yi, Ab benn gaal bu nga xam ne nag dafa daal di nag daal di teeree ci diwaanu Ndakaaru Njaay, foofee ne ca Cap Manuel. Gën gaa gàtt daal 238 nekkoon nañ ci gaal googee ne ñu itam nag nekk daal ay nit yu nga xamante ni daanaka nag nationalité dafa xaw a wute ci seen biir gaal. Itam nag neñ sa ay Guinéen ñoo ci daal ëpp, ndax daal nee nañu 124 ci ay migrants yoo xamante nag seen ñoom ñëpp daal ay Guinéen lañ nag, 60 yi di ay góor, 28 yi di ay jigéen. Mu am ki tamit 61 ci ay Sénégalais yu nga bokk nañu ci lim bi. Am itam nag daal 39 ci ay Malien nag, ñeent Ghanéen ak tamit ndax ay Gambien yu nga xamante ni nag ñoom ñu ngi woon ci lim boobee ne. Luñ ci mën jàpp nag, ñoom ñëpp sax neen daal nag ñu ngi teeree foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Am itam sax nag ñu nga xamante ni jamono bi daal teg nañ leen loxo, nga xamante ni ñoom daal ñoom ñoo itam nag nekkoon li nga xamante ni nag moom moo di bopp yoon, maanaam daal ñoom ñoo tëggoon gaal googee ne. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci mbiru rek ka nga xamante ni moom moo di Mouhamadou Sidibé nag, itam nag di ab commerçant bu toll ci 36. Moom nag dañ ko daal di teewoon nag fa ni ñu wees daal, gannaaw ay kàddu ya nga xamante ni daf ko yëkkati woon nag foofee ne ca Grand Théâtre nag, ci itam nag daal journée des martyrs bu nga xamante ne nag moom daal ci ab interview bu ngi nag tàlloon micro daal, muy itam nag doon addu ci la nga xamante ni nag moom moo di situation yi nag kii di njiitu réew mi. Am itam sax ay kàddu yu ñagas yu yëkkati jëmale ko ci moom. Moom nag itam daal neen sax daal nañ koy atte démb. Li itam nag yoon daal di nag santaane moo daal ñu teg ko 3 weer yu nga xamante benn weer bi daf koy itam nag daal di tëdd. Waaye itam nag ka nga xamante ni sax moom moo nekkoon taskatu xabaar bi ko tàll micro bi nag, kooke daal neen daal yoon daf ko daal di nag baal. Mbokk yi, ñu tamit daal di nag ci beneen bi waxtaan daal ci la nga xamante ni daal moom moo itam nag daal di xew foofee ne ca diwaanu Sokone, ñeel daal liggéey bu am solo bu nga xamante ni gendarmerie def na ko nag, itam daal di jàpp ab benn réseau bu nga xamante ni nag ñoom leen rek moo nekkoon seenu liggéey, mooy itam daal nag trafic ay migrants, maanaam daal yóbbu ay nit ca diwaanu bitim réew. Ñoom itam daal nag neen sa daal amoon ab benn gaal bu nga xamante ni dañ ko naroon tëgg nag ngir yóbbu ko foofee ne ci diwaanu Espagne. Loolee nag mujjeewul antu, ndax daal bu ñu sukkandikoo nag ca la nga xamante ni moo di xibaar yi daal, ñoom takk der itam nag daan nañu teg loxo daal gën a gàtt rek 75 ci ay nit yu nga xamante ni ñoom ñëpp dañoo itam nag amoon ni nag ànd ak gaal googee ne ngir dem. Waaye sax loolee daal mujjeewul antu, ndax sax ña nga xamante ni ñoo nekk nag ca boobu ñoom ñëpp daal daan nañu identifié ci nag itam nag mbuxum boobee ne nga xamante ne nag dañ ko bëggoon abal ngir dem ci diwaanu Espagne. Mbokk yi, tëjee ko itam rek ak itam nag joxe drapeau bi nga xamante ni démb moom njiitu réew mi, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal na koy jox gayndey Sénégal yi nga xamante ni nag dañoo war itam nag dem football ci CAN 2025 bi war a am foofee ne ca diwaanu Maroc. Mu nekk daal itam nag ab cérémonie bu riche ci teewaay nag ilimaanu jëriñ Ousmane Sonko ak itam nag ña nga xamante ni daal ñoo ngànk mbirum tàggat yaram. Luñ ci ma jàpp daal nag ñoom gaynde yi démb daal daan nañ leen jox la nga xamante ni moo drapeau bi nag ngir sax ñu war a itam nag jëli la nga xamante ni nag moom moo di ndam li. Ni ko njiitu réew mi waxee itam daal, dem leen Sénégal moo leen yoon daal ngeen dem manko wuti ndam li andi ko fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, mu noonu mu lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk
Charger sa téléphone, leeral sa kër wala seetaan télé yomb na bis ni ki tey ak Orange Énergie. Orange Énergie moo leen indil ay kit solaire li ko dalee 4000 francs CFA weer bu nekk, ngeen mën ko fay ak Orange Money. Orange Énergie dina leen indil fi ngeen mënti nekk ci Sénégal seeni kit solaire yu ànd ak ay lampe, rajo, lampe torche wala télévision ci njëg bu yomb pour ñépp. Bu leen yàgg, bu leen yéex, woote leen ci 800 00 20 40 te doo leen fay dara. Orange Énergie, solaire bi leeral seen kër.
Kuy seen fait divers du jour tey ci diwaanu Thiès kaay la ñu jëm. Soxna si ma leen tegal moom daal jëlul ab jànk bu nga xamante ni daanaka moo koy dimbali ci liggéeyu këram. Jànk boobu nag moo ko daal di wommi, maanaam ginnaawu jël ci moom 200 000 francs CFA, waaye tamit yóbbu écran plat ba. Mbokk yi, loolu nag mi ngi xewee ci diwaanu Thiès kaay. Moom rek lañ leen di bàyyi ngeen déglu. Waaye nag mbokk yi, di leen fàttali ne itam nag liggéeyu daara ji nga xamante ni sumb nañ ko ci Pout, mu di ay xale yu nga xamante ni dañoo itam nag maanaam amoon fu ñu nekk, waaye daal foofu moomuñu ko, ñu war leen faa génnee. Am nañu seen terrain boobu nag. Mbokk yi, leen rek la ñu bëgg daal moo di lu leen Yàlla itam nag dimbalee ci ciment ak suuf ba ñu mën faa tabax au moins ñaari classe pour itam nag fu ñu mën a dëkk ak fu ñu mën a jàngee. Mbokk yi, jamono bii nag may wax ak yéen am nañu ko 2 tonnes ciment ci collecte bi. Numéro Wave bi nag mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi. Orange Money bi mooy 77 618 62 0. Mbokk yi, lu ci waay mën de, mbokk yi, au moins sax ñu am 10 tonnes ciment yóbbul ko daara jooju nag ngir xale yi mën a jàng, am fuñ jàng ba nga taxawaalu ji. Mbokk yi, ndax nag ñi bëri ñoom seen ay waajur dunduñu, ñi itam nag seen ay waajur seen doole demeewul noonu nag, ñu jël leen yóbbu leen foofu nag ngir ñu mën a itam nag jàng bala ñu itam nag daal taxawaalu ci mbedd mi. Loolu rek moo di objectif. Mbokk yi, di leen bàyyi ngeen teewlu seen fait divers du jour.
Waa démb si altine bi damay yeewu ay midi, génn fi dem seeti sama yaay, nekk fa ba ay 17 heures. Ma ñibbisi. Bi ma ñëwee fekk moo ubbi sama buntu appartement ci suuf, dugg yéeg ci kaw, fekk ñu dajji sama bunt bi. Bi ñu ko dajjee, ñu jël sama télé, écran plat bu mag bu nekkoon fii, ak sama 200 000. Loolu rek lañ fi jël. Amoon na yeneen i matériel, mais laaluñu ko. Télé bi daal ak xaalis bi daal lañ jël, daal di génn dem seen yoon, waaw.
Bi nga ñëwee, bunt bi ci suuf nan nga ko fekkee?
Bunt bi ci suuf, ba ma ñëwee damaa fekk mu tëju. Man maa ko ubbi, dugg, tëjaat. Bi ma yéegee ba ci kaw laa am surprise boobu.
Mel na ni kër gi par appartement la, am nga fi ay dëkkandoo?
Waa, fii ay appartement la. Am na rez-de-chaussée, premier, deux, man maay deuxième, am na troisième, am na quatrième. Mais ki nekk troisième moom dafa dem fête Noël yi ak doomam këri goroom, nekku fi. Quatrième ka fa dëkkoon aussi dañ ko affecté, nekku fi, kenn nekkul ci quatrième. Te et puis yëg naa ba ci kaw, dem ba cinquième terrasse bi pour xool cage escalier bi ndax ubbi nañ ko, mais kenn ubbiwu ko, dañ koo tëj. Nañ ko tëjee woon noonu lañ ko fekkee ba tey, waaw.
Ndax yéen ñi fi nekk yéen a bokk caabi wala kenn ku ci nekk ci yéen dafa yor caabi?
Fii biñ fiy toxusee, ku nekk dañ la jox sa caabi bopp. Fii kuy dem sax ci boutique bi rek en face, da ngay ubbi génn tëj, soo ñëwaatee nga dugg tëj, kenn du bàyyi noonu bunt bi.
Kon képp ku ñëw wala buy génn wala mu dugg rek tey tëj buntu ci bu ci suuf moom forcément.
Fii ñëpp ak seen caabi, ku nekk da ngay tëj, kenn du dugg bàyyi noonu bunt bi, dañuy tëj.
Kon saay-saay bi fan la war a jaar bu fekkee ni yéen ñëpp ku ci dugg wala mu génn day tëj buntam, wala da ngeen a am ñeneen ñu leen fréquenté?
Fii kenn, man de kenn fréquenté wu ma, man dong maa dëkk ak Yàlla. Samay waa kër sax rarement lañ fii ñëw, nekkuñu fi sax, ñoom ñëpp ñu ngi Europe. Man kenn duma fréquenté, yoruma doom, yoruma dara. Sama jànq bi ma amoon sax daf bi kooru daaw fi la ko fekk, mais dafa feebar, dafa am drépano, mu ñibbi seen kër. Man dong maa fi nekk.
Amul keneen kuy ñëw sa kër?
Amul keneen ku fi fréquenté. Te man kuy ñëw danga may woo téléphone, man maa lay ubbil nga dugg, sooy demaat maa lay gunge ba nga àgg, ma tëj sama bunt. Man boo ñëwee sonné sama sonnerie sax duma la ubbi tant que woowoo ma téléphone.
Te itam démb amul kenn koo xamante ne nii ñëw na fi, soit ci say proche wala mu nekk keneen?
Démb daal bi may dem heure boobu, sama femme de ménage laa dégg muy ki di nekk suuf, man ma muy nettoyer ci suuf, ma dégg baatam muy wax téléphone, ma xool gis muy moom, ma woo ko, ma ne ko dangay nettoyer ci suuf? Mu ni ma waa. Ma ne ko kon man damay dem sama kër yaay, kon bàyyil ba demee ma su may jógee dinaa la woo nga ñëw nga nettoyer. Mu ne ma waa. Midi 12 laa génn sama kër gi dem sama kër yaay. Ma toog ba 13h16, sama xel bi na làpp ci moom, sama yaram bi yëpp dee, xamatuma, ma tayal, ma woow ko. 1h16 laa ko woo, ma njëkk ko woo benn appel muy sonné jëlu, ma insisté mu daal di jël. Ma ne ko yow foo nekk? Mu ne ma man ñibbi naa. Ma ne ko kañ nga ñibbi? Mu ne ma sànq. Ma ne ko ah? Mu ne ma waa. Ma toog ba ay 5 heures sama kër yaay, sama yaram bi gën a dee, ma jékki-jékki rek ne bëri jug. Sama yaay ne ma foo jëm? Ma ne ko damay ñibbi. Man dama naa dem sama kër yaay toog fa ba reer, soog a jël sama taxi ñibbisi. Mais démb mënuma ko, dama dem sama kër yaay nekkuma, sama yaay sa waxuma ak moom démb. Bi ma ñëwee wàcc sama ma saa bu ma ñëwee damay sama bët dama koy sànni ci balcon, parce que man toujours balcon bi sax laa daan gën a bàyyi xel. Ma ñëw sànni sama bët ci balcon bi, balcon bi dara ubbeekuwul. Toujours noonu laay def. Ma daal di ubbi bunt bi, dafa ba fekk mu tëju, maa ko ubbi dugg tëj ko, yéeg ci escalier bi ba agsi si beneen escalier bi, ma am surprise boobu. Bi ma duggee xool télé bi gisuma ko, ma engagé sama cuisine, fekk fa micro-ondes ba ak gaz ba ak lépp dara jógu ci. Ma ubbi sama néeg gan ñi, fekk fa ventilateur bi, ci laa soog a dugg ci sama néeg. Bi ma duggee sama néeg nag laa fekk pochette bi defoon xaalis bi, ñu jël ko ubbi ko, génne xaalis bi teg pochette bi noonu, mais laalu fa leneen. Te am na matériel yu bari, mais laalu fa dara. Moom daal xaalis ba la jël ak télé bi, daa di génni bàyyi noonu bunt bi. Xam naa nag da koo tëj, tëj bi àggul, mu bàyyi ko noonu daal di dem.
Waaye xaalis bi ni nga koy waxee, nee nga ci pochette nga ko def boo xamante ne nii ci biir saak la nekk. Kon loolu fi nga ko denceen sori na.
Saag bi, sama saag yu ñetti saag la. Depuis un an et demi, coiffeuse boobu ci laay teg samay saag, parce que ñetti saag yooyu laay awantoo. Am naa yeneen, mais yooyu rek laay awantoo. Pochette bi dama ko genre porte clé la woon. Léegi ano bi dañ mu des pochette bi. Ci laa daan jël di ci dugal sama xaalis. Valeur 1 million, 2 millions, dama ko daan def ci pochette boobu, mu fiy nekk ay 2 weer, kenn du ko laal. Parce que kenn amul accès. Man sama néeg, man nag maa fay dugg, man dong maa fay tëdd, man dong maa fay yeewoo. Musuma dem tëj samay buntu à part buntu bee. Su may dem yépp noonu laa koy bàyyi. Tey laay soog a génn di tëj samay buntu. Kenn du ko laal, kenn musu koo laal.
Tey jii bi nga demee ba ñëw fekk mbir mi am, lan nga njëkk a xalaat sa xel?
Femme bi la ma jox, femme de ménage rek la sama xel dem.
Moom nga njortu daal.
Moom laa njort, te dama koy wax ba suba, mooy sama premier suspect.
Ndax lii mës na am sa kër?
C'est la première fois.
Femme de ménage bi, bi mbir mi amee, ndax woo nga ko wax ko ko?
Bi mu amee, njëkkuma kaa woo, yoon laa njëkk a woo. Ñoom ñëw fi gis lépp, ñu ne ma naa ko filmer, ma filmer ko. Bi ñu wàccee ci suuf, ñu woo ko.
Lu la wax?
Bi ma ko wooyee, dama ko wax ne ko dañoo dajji sama buntu, jël sama xaalis ak sama télé. Mu ni ma ah. Ma ne ko nag damaa bëgg nga ñëw. Mu ni ma waa, maa ngi ñëw. Ma taxaw lu tollu 30 minutes, ñëwul. Ma woo ko, mu ni ma sama rakk la, doomam accident léegi ci tali bi. Ma ne ko waaye di nga ñëw de, ndax dañ laa soxla. Mu ni ma waa, daa di ma coupé. Ñu taxawaat lu tolluwaat ak 30 minutes, ñëwul. Ma koy woo, téléphone bi di sonné, nanguwul jël. May insisté, insisté, nanguwul jël. Benn xale bu dëkk ci suuf, sama waa doomam moo ni ma: "Tata, jëlee sama téléphone nga woo ko ci, xamul sama numéro." Ma jël téléphone xale bi woo ko ci, mu wuyu. Ma ne ko: "Yow de la ñuy xaar, maa ngi lay woo rek jëloo ma, man la." Mu ni ma: "Maa ngi ñëw." Ma ne ko: "Boo ñëwul dinañ ñëw." Mu ni ma: "Maa ngi ñëw." Après ci la ñëwee ànd ak beneen sëram, xaw ma sëram, xaw ma am na ku mu àndal, mais kooku dafa écarté wu moom. Bi mu ñëwee fekk ñu ci bunt bi, femme bi ci suuf ne ko: "Yow sànq bi ngay nettoyer couloir bi, danga ne ma am na ku doon fëgg di ma laajte, nga ne ko damay nelaw." Mu ne ko: "Waxuma la loolu, dama ne la bunt bi ngelaw li moo ko doon yëngal." Ma ne ko: "Buntu weñ bii nu ko ngelaw di yëngalee te yow kooku danga koo wuyu?" Mu ne man loolu laa ko wax. Ma ne ko nag suba su may dem yoon, mu ne ma ne ko yow di nga ñëw. Mu daal di dem, ma daal di dem yoon, yoon def seen ñi ngi def seen liggéey, waaw.
Léegi yow, lan moo waral njort gi nga am ci moom? Ndax yi ni mel daf fee mësoon am, wala dafa am comportement boobu wala jikko boobu ak yow ci kër?
Li tax ma ñaaw njot ci moom, man nit laa, te ci famille homme de tenue laa juddu. Man boo waxee rek damay xam. Man awma kenn ku may fréquenté, man dong maa fi dëkk. Moom mooy defar sama néeg. Moom bu ñëwee day dugg di nettoyer, man ma toog ci escalier yi, bàyyi ko muy nettoyer, parce que awma feneen fu ma toog, fii day xat. Ma bàyyi ko moom muy nettoyer, mbaa ma wàcc sama voisin bi toog ci biti foofu di ko xaar mu pare. Te pochette boobu su may génnee xaalis di koy bu nettoyer pa, dama koy fay ci saasi 2500. Su may génnee xaalis bi moom day fekk mi ngi taxaw.
Kon moom amoon na accès ci sa nekk.
Mooy defar sama néeg. Fii yëpp am na fi accès, fii yëpp ba ci waañ beeg néeg bi ak yëpp. Néeg bi rek la am parce que kenn nekku fa, dama ko tëj, kenn nekku fa. Mais à part yëpp moom moo koy liggéey.
Valeur bu toll nii, comme ni nga ko waxee, télé ak sa xaalis, ndax yaakaar nga ni nit mën na koo jël ci heure bi nga wax, midi, bëccëgu ndar kàmb, mu génn gàddu ko fii di dox ci koñ bi, te waa koñ bi duñ ko gis wala leneen, wala fii nii kenn nekku fi?
Koñ bi moom, bi ma ñëwee dugg naa ci koñ bi, jéem naa xool sax ndax am na ay kër yu fi am caméra, parce que ñun fii amuñu caméra surveillance. Mais jéem naa xool ci koñ bi, mais benn kër amu fi caméra surveillance. Benn nit rek laa interpellé, te sama rakku yumpaañ la. Moom dégg na wax ji sax bi ñu koy wax, mais bu génnul. Man maa dem ci moom wax ko ko, Mu ne ma ban heure la, ma wax ko ko, parce que heure bi, heure boobu fii day wet, day mel ni ay armel, doo gis benn nit. Ay côté 5 heures daal ngay gis paa yi julli ci di dem di ñëw ak xale yiy foo, wala benn kër gu nekk fii ñooñu toog seen buntu kër. Tax man ba ma fi dëkkee léegi am naa fi un an et demi, mais aw ma fi kenn ak wax. Su ma rombee damay nuyoo, à part sama rakku yumpaañ bi, aw ma fi keneen.
Waaye immeuble bu toll nii itam R+4, ndax sàkk woon ngeen ngir ki leen loué kër gi wutal leen ay appareil surveillance?
Non, sàkk wuñ ko, parce que fii nii wax dëgg Yàlla am na sécurité. Ku ubbi lu du dugg buntu kër gi, ku ubbi lu du dugg, wala nit yor caabeem ubbi dugg. Kër gi am na sécurité, moo tax demandé wuñ ko ko. Aussi gardien aussi demandé wuñ ko, parce que kër gi am na sécurité. Ba ci balcon yi, nit bu ci yéegee tey, balaa mu koy ubbi, koñ bi yëpp dinañ ko dégg. Mbaa yow boo nekk ci biir néeg bi di nelaw, balaa koy dagg yow di nga yeewu, waaw.
Doon na loo xamante ni lu doy waar la. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo ñi ñuy seetaan.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm sama càmmiñ bi Seck, ndax dama ko woo wax ko rek mu ni ma maa ngi ñëw. Doon na nag loo xamante ni lu ma metti la, parce que jigéen yow kese ngay daw di wutal sa bopp, gisoo bàyyi. Man su yóbbu woon xaalis bi sax garaawul, ndax xaalis bi man maa ko liggéey, mën na ak amaat. Mais télé bi nga xam ne maa ngi ko jëndee 380 000, moo ma daan wéttali, mu ñëw jël ko, tas sama yaakaar. Xëy na mën naa ko amaat, mais période bii nii, xool ak dëkk bi ni méttee, balaa ngay jot sa marchandise da ngay daw ba sonn, ñu xëy suba jëlal la ko yóbbu ko. Neexul ci xol.
Ndax yaakaar nga ni di nga jotaat sa alal?
Yoon mi ngi def liggéeyam, ndax wax dëgg Yàlla taxaw nañ ma, taxaw nañ ma bu baax. Ni ma sama kilifa waroon taxawoo, ñoom taxawoon nañ ma ko, ndax démb ba mu amee ba ma leen wooye dafa dañoo daw ñëw.
Mbokk yi, mu ngi noonu, doy na waar lool nag. Xam nga la ñuy naan léegi nag dañoo nekk ci jamono boo xamante ni koo dimbali mu war la, ndax dañuy toll ci jamono boo xamante ni ndeysaan da nga gis xale bu deful dara ne la jël ma ma liggéey, nga yërëm ko, mais à la fin day dem ba war la. Loolu nag moo tax moo dal soxna si. Waaye itam nag Yàlla na Yàlla mooy ñun ñëpp ñu yeew, ndax bis bu nekk ren mbokk yi ñu ngi fi andi loo xamante ni kat nit ñi dañoo war a yeew. Koy jël xamal fu mu dëkk, naa jox carte d'identité am, wala sax am na ay agence yu nga xamante ni mbokk yi léegi ñu ngi ci biir réew mi. Finalement dañuy gis itam nag ñoom sax daanaka rek ñoom ñooy itam nag lay jox ay jànk, te yaakaar naa loolu itam moo sécurité mbokk yi. Mbokk yi, dañ ko tëjee ak seen motivation du jour. Motivation du jour bi nag mbokk yi, dafa am mag mu baax bu ñu doon wax naan sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, moo daan wax naan Sénégal dëkk bu naqaree dundee la, waaye dëkk bu neex a deewee la mbokk yi. Loolu nag wax ju gàtt la, waaye mën nañ cee bind livre ñun ñëpp ngir ñu jëriñoo ko. Lan moo tax Sénégal nekk dëkk bu naqaree dundee? Moo di da ngay nekk sax fa nga dëkk sa biir kër, yow soo mbaandoo ñu ne dafa soxor, soo noppee ñu ne xol bi daa bon, soo maanaam économiser ngir am sa kër ñu ne dafa nay, soo bëree nuyoo mën jokk mbokk ñu ne ah diwkat daa mën a dox, dafa diñ kumpa. Te pourtant yow yaa ngi fexe baax pour au moins ña nga dëkkal sentir ni yow dangaa baax. Mais moo tax Serigne Cheikh nekkoon Sénégal dëkk bu naqaree dundee la. Gis nga bu la Yàlla xasamayee cër tuuti wala nga am ci lenn loo jàpp, lu nekk dinga ko dégg. Bu dee jigéen buy xëy liggéey fajar wàcc seen kër, maanaam wàcc seen kër ci ngoon, ah moom kat moom bu xëyee ŋàbb saakam rek dem, xamuñu fu mu jëm. Te pourtant ñoom ñoo gën a xam ne kat boo xëyee yaa ngi dem dàq sa wërsëg ngir ëllëg ci biir bu weer deewee sax courant wu kër gi yaa koy fay. Am na ñoo xam ni ñooy fay courant seen kër, ñooy fay ndox seen kër, ñooy doxe dépense, mais kenn mayu leen jàmm. Fu wax ñaawee seen ndodd lañ koy teg, lu ñaaw ñu teg ko seen ndodd. Te pourtant bu dee woon léegi, ah diw kay moom kay ñun kay ñàkk nañu, ñun kay xawma kan moo ñàkk, waaye billaay ñoo ñun ñi ñoo ñàkk, ndax kay diw fu mu ñu féete woon. Te pourtant bi muy dund Kenn daawul wax lool ci moom. Te nag yow mi yoo xam man xamal leen, gis nga bu la Yàlla defee nga am cër, force di nga dégg lu bon. Yow ñii dinañ wax ci yow wax ju ñaaw, buñ ko mënul dinañ jaxaseeg nit ñi, buñ ko mënul sax yenn saa yi fexeel la ngir yàq la. Ndax boo xoolee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee, mais am na ñoo xam ni taxaw teem ngir yàqal ko rek moo nekkoon seen liggéey. Dem nañu ba wut koo xamante ni kooku moom bët bu aay la yoroon, koo xam ni maanaam moom ku mu xool bët bu bëtam lu mu xool day yàqu. Ke sax nag la Yàlla wàccee aaya bi ñu naan wa in yakaadu, mag ñi xam nañ ko bu baax a baax, muy wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Aaya boobu la Yàlla joxoon yonent bi ngir nag mu mucc ci pexe yoon, ci pexe noonu ba ko Yàlla itam nag musalee. Ku ne xam ne la mooy finalité bi, ndax bët baaxul, làmmiñ baaxul. Am na ñoo xamante ni ñoo ngi taxaw temm ngir yàqal gor yi, ñii ñoo ngi leen di liggéey, ñii ñoo ngi jug seen kaw. Waaye nag Yàllaa fi ne, ndax nag Yàlla moom lu mu joxe buñ ko toppee tabaarakallaahu. Waaye néew na yonent yi fi jaar te Yàlla itam nag sàmmu leen. Yonent Yàlla Isa lu ne daj na ko, te pourtant bu ñu xoolee am na ñu nga xamante ni ñoo ko gënoon jege, ñoo ko trahir. Kon mbokk yi, nañu moytandiku bu baax a baax. Yenn saa yi Yàlla jox la yenn grade, waaye am ñoo xam ne dañuy taxaw temm ne loolu du fi amee. Kon Yàlla nag mooy sàmm, Yàlla na Yàlla sàmm. Wa in yakaadu boobu daal yaakaar naa ku ngeen xam muy borom xam-xam ci seen gox, laaj leen ko, amaana dina leen ko jox yeneen xéewal ngir ngeen itam nag saxoo ko. Mbokk yi, Yàlla mën nañoo aar, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Mbokk yi, liggéey daara ji nag mbokk yi di leen ko fàttaliwaat bu baax a baax, ndax nag man dama bëgg rek maanaam bu sottee ci ñun, ñun ñëpp suñ sag la. Ndax amaana képp ñun yaakaar naa am nga doom wala am nga rakk wala am nga jarbaat boo xam ne kat ñaan nga Yàlla bu tollee ci jàng dem jàngi, fu ñu ko yóbbu baax na. Waaye itam daal ku mu doonoon sa doom itam rek di nga bëgg daal daara jooju mbokk yi daal taxaw. Kon Yàlla na Yàlla sàmm ñu, aara ñu, làkku ñu fu yàq àggul. Mbokk yi nag nii bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Laaj Maodo Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Thierno Ibrahima Dia xalifa bu Thierno Abou Dia bu Thiès, macha allah, ñu ngi koy nuyu bu baax. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, di ko ziar bu baax, macha allah. Itam Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fallou maa ngi koy ziar. Nuyu nag itam nag bu baax a baax Oustaz Merine Diop, Oustaz Diaspora bi, di ko ziar bu wér moom itam. Nuyu itam nag bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Ziar itam nag bu baax a baax a baax a baax itam nag jaata kalaay sama jigéen bopp soxna maam Jaara Njoon, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax, moom itam nag di sama jaam, maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu tamit Xaaj Moussa Dia borom Kidira, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Dia Barcelona moom itam di suñu xaritu bopp, ñu ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Nuyu tamit soxna Aminata Dieng, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis itam Maroc, maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha allah, Xaaji Moussa Diop, ah numéro 1, Moussa Diop numéro 2, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Adja Ndeye Fatou Mbaye, ah di yaay ñëpp soppa ci Abubakar An, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Njabootu Adja Wadu Fofana yëpp itam nag ñu ngi leen di ziar bu baax, macha allah. Itam nag nuyu bu baax a baax Chérif Alassane Saman Haydara, nga xam ne nag mbokk yi bis bi muy ziar bi muy amal foofee ne ca Ohio ca États-Unis, mi ngi war a am nag incha allahu taala le 3 janvier, incha allahu taala le 3 janvier foofu ca Ohio, macha allah, Cincinnati Ohio. Yàlla na Yàlla motal lépp, macha allah. Kon daal mbokk yi mi ngi noonu, li moo nekkoon tey seen revue de presse seen ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaane mbokk yi fooy nekk, ziar nañu bu baax a baax, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah, dina ngeen jëf ci.